C'est bon, waaw, c'est bon, waaw. Salaamaaleykum maître, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Guddi na, yàgg ngeen fi, moo tax bi ñu génnee ñu ànd ak Mia ak ñun ñi nga xamante ne ñoo ko assisté woon. Ñu ñëw au moins sànni si quelques kaddu. Au moins balaa ñuy dem. Ñëw na tey biñ ko woowee 15 heures. Biñ ko woowee 15 heures ci fii ci cybercriminalité, ñëw na wuyu si. Bi mu wuyu see, ñu xamal ko li nga xamante ni moom moo ko fi indi, muy plainte bi nga xamante ni kii di Mame Mactar Gueye def na ko. Def na ko ci ay kàddu yu mu jàpp ni moom ak jëfin yi mu jàpp ni dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak li nga xamante ni noonu la Sénégal di doxee. Donc biñ ko ci dégloo, laaj ko ni mu demee, moom waxaat na li nga xamante ni moo nekk ci kàddu yi, ci woy yi. Te biñ ko dégloo ba mu leer, biir na ni amul dara lu ci tegginu loo xamante ni ñàkk na teggin lu ci nekk. Parce que li nga xamante ni ñi ngi ko doon wax, xëy na xale yi di ko fowee, looloo taxoon yoon jàppoon ni war na ko ci mën a déglu. Mais leeral na wax ji, xam ni yëfu artiste la. Yëfu artiste la, terewul li nga xamante ni ci ay kaddu, ci ay way, dañuy jël li ñuy woowee ay métaphore ak yooyu. Parce que li nga xamante ni wax nañ ci lu ëpp mooy way boobu nga xamante ni def na ko ak béninois boobu noonu. Ak ñeneen ñoom ki nga xamante ni naataangoom muy Bass Thioung. Way bi ñuy way bay wax naan na dugg. Mais bi mu leeralee ñu wan ni, parce que xam nga da ngay jël mbir rek, nga jël fin ba, bu ko defee ñëpp jàpp ni da ngay wax loo xam ne tegginiwul. Fekk na boo xoolee ci way boobu mi ngi koy leeral. Ni ñi ngi jël misaal ci kuy football. Wax ni xol bi yaa ko moom. Doo toog ba yaay capitaine, da ngay dugg, na dugg. Foofu la woon. Bi mu leeree, ñu gis ni kat lii kat jarul woon kat ñu ciy soriantoo. Looloo tax ñu waxtaan boobu ba tey, indi ci leeral yi, wanewaat vidéo yi, wanewaat audio yi. Mu leer que ni ki nga xamante ni woo nañ ko tey muy artiste bi Mia Guissé, ku fonk la li nga xamante ni mooy yoon, ku fonk la Sénégal, fonk public am, et kuy bàyyi xel la tamit ci ñi nga xamante ni mooy xale yi nga xam ne ñu ngi koy topp, bëgg ko lool. Donc du ci jëfam, du ci xalaatam loo xamante ni jëm na ci wàllu di yàq ndaw yi wala loolu. Loolu moom leer na ni nekkul ci ay jëfam. Ci loolu lañ ko ni baax na, déglu nañ ko, mën nañ ñibbi si jàmm, dellu ci ay mbokkam. Mu waral mu génn fii, sant leen bu baax ci teewaay beeg taxawaay bi.
Maître, est-ce que mën nañu xam bu xam ci convocation bi habillement dañ cee bokkoon, ndax ñu ngi bari ñu ngi wax habillement, parce que ñu bari ñu ngi doon wax ni wàllu colin gi aussi tamit dafa bokk ci
Non, colin gi moom soriwuñ ci. Colin gi du woon loolu moo nekkoon sosu tey convocation bi, du waxi colin. Ay waxi wax la, ay way ak yooyu noonu. Mais bi mu ñëwee ak ay avocat am, kii di maître Rama Ba mi ngi fi woon, ak maître Ousmane Thiam.
Macha Allah.
Ak man maître Souleymane Soumaré. Donc taxawu nañ ko, moom indi na leeral yëpp. Ba nga xamante ni daal yaakaar naa li mu wax doy na ñi ko doon déglu. Ñu ni mën nañ ñibbi si jàmm.
Ban message ngeen am rek boo xam ne war ngeen ko wax ki nga xam ne moom moo di Mame Mactar Jamra mi waraloon plainte bi?
Non, du message. Xam nga moom du waxante ñun ak du waxante diggante Mia ak Mame Matar. Moom jàpp na ni am na lu ñu def lu dëppoowul ak yoon, loo xam dëppoowul ak charte réew mi. Mu indi ci yoon, def plainte. Plainte woo ko, déglu ko, gis ni kat li mu wax.
Mia Guissé mi ngi noonu, ana Abdou, Mia ngi noonu taxaw, ànd ak ay xaritam ak ay avocat. Ñu ngi noonu sol costume, sol yére bu weex ci biir, gàddu ab saak ci loxo ba. Moo noonee taxaw. Su ma jumul kee grand frère bi ci biir taxaw nii moo nekk sol bu vert. Mën nañu jàpp ne audition bi jeex na ci jàmm. Xamaguñ nag lan la jëlee ci biir ak ñi nga xam ne moo nekk takk der yi. Waaye xam naa ne léegi tey incha Allah rek dinañ ci am lu leer nañ. Waaye Mia moom mi ngi ne taxaw ak ay magam ak ay avocat ak waa këram. Maam xam naa moom
Fu mu ne nii su ma juumul 21 heures teg na ñaata waxtu, Abdou?
21 heures, Paco, mi ngi toll ci 21 heures 19 minutes, Paco. Ñu gis Mia Guissé gannaaw ba nga xamante ni depuis 15 heures mi ngi woon fi nga xamante ni moo di cyber. Audition bi jeex na, moom mi ngi noonu di saafonteeg ñi nga xamante ni ñoo di ñi nga xamante ni ñoom la nekkaloon ci kaw. Je pense que Mia, elle est là en train de sortir, mi ngi noonu di dox ànd ak frère am, ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di fecc katam. Voilà, Mia Guissé mi ngi noonu, ngeen gis ko, mi ngi ñëw gannaaw ba nga xamante ni convocation bi nga xamante ni Mame Matar Gueye dugaloon na ko, Mu doon loo xamante ni donc depuis 15 heures mi ngi fi. Yàggoon na nag, waaye tamit d'une part xam nga ñoom seen liggéey rek la ñuy def, ndax ay xale yu mën seen liggéey lañ. Ngeen gis Mia mi ngi noonu di génn gannaaw ba nga xamante ni audition bi duré na ay minutes yu bëree bëree bëri. Di ñaan aussi tamit yàlla na fi gëj, parce que quoi qu'on puisse dire, lii kenn ñaanalu ko nit. Waaye nag bon, nañu jàpp ni justice moo doon def liggéeyam. Aussi tamit am convocation boo xamante ni tegu woon na ci kawam. Ngeen gis frère am mi ngi noonu génn si na.
Bu leen dem, bu leen dem, bàyyi leen ko mu ñëw.
Génn si na.
Ñëw, bu leen dem.
Génn si na. Voilà, mi ngi noonu.
Buñ jéggee dañuy dàq, nañ taxaw fii.
Génn si na.
Organisé wu leen rek. Waaw, dañ organisé wu Organisé woon rek.
Génn si na. Voilà, waaw, mi ngi. Merci beaucoup, amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes. Comme nañ leen ko doon joxe sànq ba léegi, depuis 15 heures ñu ngi fi nga xamante ni moo di buntu direction générale de la police, mu nekk fi nga xamante ni fa la cyber nekk. Li ñu fi dajale nag du dara, Mia Guissé moom moo am jafe-jafe ak ki nga xamante ni moo di waa Jamra. Quand on dit Jamra nag, c'est pas Mame Matar Gueye tout simplement, parce que Jamra dafa am kër kilifa diine yëpp a ngi ci biir. Donc convocation bi nag li ko waral moo di kaddu yi nga xamante ni ak colin gi nga xamante ni ñu ngi koy gis Mia Guissé saa su nekk ci kaw seenam, mu koy wane ak terme yi nga xamante ni moom lay utiliser. Loolu la Mame Matar Gueye dajale. Aussi tamit bu ñu fàtte ni Mame Matar Gueye avertiroon na ko ba waxtaanoon ak moom, waaye dañu gis ni ces temps-ci Mia dafa gën a yokk ci xar mi karaw. Gis nañ na dugg bi ñu demee États-Unis tamit dégg ngeen na dugg bi lay bañ a dégg, mais par la force dina ko dégg. Bien vrai que du moom Mia Guissé moo ko wax, parce que benn influenceur moom moo yoroon téléphone am di wax loolu. Ci ki nga xamante ni moom la ñu taataan sànq suñu micro, mu di benn fecc katam, moom nee na bi ñu paree Mia Guissé nee na ko lii ñu def waruñu ko war a def parce que metti na ma lool, parce que day indi ay polémique. Mu mel ni Mia Guissé à chaque instant mi ngi doon daw polémique yi. Waaye aussi tamit gis nañ ci veyu li nga xamante ni moo di concert Wally, moom Mia Guissé mu daal di ñëw sol benn yére bind ci maa tey. On sait pas ba xam Mame Matar Gueye la doon waxal ou pas, waaye daal lañ ci mën a jàpp maa tey la ci bind. Ku muy waxal nag on sait pas, waaye daal liñ leen mën a wax daal, depuis 15 heures ñu ngi fi nga xamante ni moo di buntu cyber, toog di xaar ki nga xamante ni moo di Mia Guissé. Audition bi mi ngi continuer di woy 15 heures ba léegi, on est à 21 heures et 34 minutes. Ñu bëgg leen a dégtal lépp loo xamante ni xibaar la, di wax ni Jamra liggéeyam lay def, waaye aussi tamit ki nga xamante ni moo di Mia Guissé liggéeyam lay def. Artiste la, waaye un artiste aussi da nga war a maanaam sàmmonteeg ak li nga xamante ni maanaam moo di sa image, ndax moom jigéen la te wax dëgg yàlla yaay la, war na fexe de telle sorte que image am bañ a nekk ci bokk ci image yi nga xamante ni yuy salte la, parce que dafa am doomu jigéen, te ku ne xam ne doomu jigéen yaay ja moo di référence am. Donc yooyu il faut que mu koy bàyyi xel. Gis nañ aussi tamit benn communiqué boo xamante ni famille ñoo ko def, ne nanu bàyyi seenu doom. Man li ma ci jàngat rek mooy mbir yi mënoon nañ ko waxtaanee avant mu doon yegg si fii, ndax moom aussi dafa nekk ci ay contrat am. Tey jii bu suñu borom defoon ni yoon teg ko loxo aussi tamit, contrat yooyu mu nekk aussi tamit, tant que génnul mënu ko dem jouer ji. Donc ñi ngi ñaan ki nga xamante ñi ngi ñaan duñ Mame Matar Gueye la ñuy ñaan, mais ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo ŋànk Jamra ñëpp, maanaam waa Touba, waa Tiwaawan, waa Ndiassane, waa Yoff, Laayeen, kër kilifa diine yëpp, ak ñi nga xamante ne ay notable lañ dëkk yeeg les imams, ñu def ci mbir mi xëpp yu ndox mu sedd, parce que aussi tamit quoi qu'on puisse dire, Mia soutien de famille la, ndax ñi nekk ci wetam di fa liggéey ay xale la ñoo xamante ni ci ni ñuy liggéeyee ak Mia ci la ñuy tedd. Donc mbir la boo xamante ni Jamra yàgg naa daaneel ay punkal, waaye Jamra aussi tamit yàgg na di def ay affaire par rapport ak li nga xamante ni moo di ay contrat am. Tey jii bu suñu borom defoon ni yoon teg ko loxo aussi tamit, contrat yooyu mu nekk aussi tamit, tant que génnul mënu ko dem jouer ji. Donc ñi ngi ñaan ki nga xamante ñi ngi ñaan duñ Mame Matar Gueye la ñuy ñaan, mais ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo ŋànk Jamra ñëpp, maanaam waa Touba, waa Tiwaawan, waa Ndiassane, waa Yoff, Laayeen, kër Kilifa diine yëpp ak ñi nga xamante ne ay notable lañ dëkk yeeg les imams, ñu def ci mbir mi xëpp yu ndox mu sedd, parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, Mia soutien de famille la, ndax ñi nekk ci wetam di fa liggéey ay xale lañ yoo xamante ni ci ni ñuy liggéeyee ak Mia ci la ñuy tedd. Donc mbir la boo xamante ni Jamra yàgg naa daaneel ay punkal, waaye Jamra aussi tamit yàgg na di def ay affaire par rapport ak li nga xamante ni moo di fexe ba nit ki sàmmonteeg ak li nga xamante ni moo di diine, waaye nit ki sàmmonteeg li nga xamante ni moom la code pénal wax, parce que lu ci nekk rek da nga koy xool ci sa bopp, ndax du ci Mia la njëkkee. Peut-être y a beaucoup de gens yi ngay wax ne Mia duñ ko singale, kon mënoon nañu wax ni Wally Seck, Ahmed Thiou ak ki nga xamante ni Amady Badiane, Rango, Wally Ballago Seck, Cheikh Ahmed Cissé, ku ci nekk rek, Ouzin Keita, ku ci nekk rek yaakaar naa ni Jamra taxaw na ci taxawaay bi nga xamante ni moom la ci war a taxaw. Tooñ nag, buñ gisee da nga tooñ, jéggalu, yaakaar naa ku jéggalu ñu baal la. Man je pense que loolu warta doon problème. Mia bu fekkee ni xaw ak ni ma ko xamee, jigéen la boo xamante ni ku bëri kersa la, jigéen la boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu nekkul sur scène foo ko romb day sëgg. Donc daal ñun li ñuy def en tant que ay ñoo xamante ni ay porteurs de voix lañ, ñi ngi ñaan maam ñi waa les membres de Jamra nañ ci xëpp ndox mu sedd, buñ ko mënee baalu aussi tamit ñu baal ko, moom tamit mu bañ cee delluwaat, parce que sénégalais yi danañ la wax yaa fi ne, yaa fi ne, mais fii gisoo fi tey kenn. Li wax ji di bari bari yëpp, ku dul Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye mii gisoo fi kenn, ak fecc katam yi ak Pawlish nga fi gis. Mais ñi ko doon wax yaa fi nekk ak yaa aag ak yaa lii, gisoo fi kenn. Ay woote téléphone lañ la ci mën a defal te nii mënuñu ko woo ba jot ko. Donc nag nit booy def da nga def loo xamante ni ëllëg di nga gis say nit, ñi tamit mi gis mooy papaam, ñi ki muy gis mooy yaayam, ki muy gis mooy grand frère am, ki muy gis mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jege. Donc lu nit di def na ci bàyyi xel, parce que fii boo fi duggee da nga jàkkaarloog ay xale yoo xamante ni ñu mën seen liggéey lañ, ay xale yoo xamante ni ñu xam li ñuy def lañ te amuñu parparloo ci dara, ndax lépp loo mës a def rek dañ la koy génneel tegal la ko foofu. Mu di waa Cyber aussi tamit rafetlu seen liggéey, ndax liggéey bu rafet la ñu nekk di def. Donc d'ici peu dinañ leen toppal information bi, parce que yaakaar naa war na génn léegi. Luñ ci am ci info rek dinañ leen ko dégtal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel.